Ci Live Sénégal TV, li xew Galsen TV, dañuy ñëw nag ci wàllum politique pure et dure laa koy tuddee, parce que Pastef ñaar ñoo def obstation, mais la majorité du parlement voté nañ li nga xamante ne mooy la loi L29 ngir li nga xamante ne moom laa tuddee la porte échappatoire du premier ministre Ousmane Sonko ngir mu daal di bokk 2029. Pastef daal dinay dicter sa loi ca wàll bile. Naka nga jàngatee li nga xamante ne la volonté pastefisi, la volonté pastefienne wala la volonté parlementaire au sein du Pastef, que ne mbir mi ñu doon théoriser acté nañ ko? Lan moo si sa première réaction?
Waaw, xam nga, maanaam Pastef leen rek la ñuy def théorie acté ko. Muy loo nga xamante ne si maanaam ci ak njaay doole la. Maanaam en question de jaay doole.
Dañuy profiter.
Luñ ci théoriser dañ koy acté.
Dañ koy acté.
Waaw, en question de jaay doole. Luñ ci théoriser dañ koy acté. Loolu moom c'est seen fort la, ils sont forts en ça. Seen fort la, loolu mën ci dara. Lan des mooy, parce que aussi Cheikh umpale woon ni fi leen wax ni Lat Diop, ñoo ngi lay bun la falee tamit du tee dañ lay tëj. Mansour Faye doo rëcci, Farba do campagne. Ak keneen et tout ça, ces gens de xupaate, de nappaate. Même si bu fekkente ni tamit Cheikh, li am ba des mooy que ni justice tranché na, mais tamit teewul sa volonté lu ci bëree bëri daal dinay accompli, donte ne tombé mooy waral ay gaaf. Waaye kon moom li mu doon sàkku am na loo nga xamante ni si nii daal dinay am. Xam nga, bu fekkee ni ñi nga xam ni moom moo nekk les députés, yow fi nga toog ni xamoon nga ni loi bi day jàll. Man xamoon naa ne day jàll. Sénégal yi ñu caa xool xamoon nañ ni Xamoon nañ ni allah kulli xaal ak lu mën di xew loi bi day jàll, parce que ñi fa nekk, Cheikh, nekk luñ fa aw askan, nekk lu ñu fa seen bopp, nekk luñ fa le président, nekk luñ fa ex, nekk luñ fa kenn.
Bettul kenn.
Kan fa nekkal mooy que ni un seul homme politique ki nga xamante ni si ñoom nee nañu mooy seen baay. Parce que aussi tamit benn député ñoom moom moo toog mu ni moom mooy seen baay. Waxuma ko, Moo ko wax.
Mooy seen baay, waaw.
Bu nga demee sur sa page Facebook, Fatou Kiné Goudiaby, xaw ma Fatou Goudiaby, bu ngeen demee da ngeen koy gis, moom moo ni ñoom ña fa nekk mooy seen baay. Kon nag liggéey la neex borom tool.
Liggéeyu doom na neex baay.
Waaw, liggéey la neex borom tool. Te ko dem tëgg ma ci am teg la tànk.
Ku dem tëgg.
Waaw, Ma caam teg la tànk.
ma caam teg la tànk. Mënoo ci dara ah.
Waaw, daf fekk nag boobu nag daf fekk na yow da ngaa amul fayday jëflante ko ma caam. Bu la tegee tànk daa fekk boo mujj amoo fayday jëflante ko ma caam. Mais nag ñi nga xamante ni ñoom lañ fi teg, nga xamante ni si ñoom ñoo diriger bi lépp assemblée nationale, voilà, mooy seen bàyyi Sonko waxuma ko, Fatou Kiné Goudiaby moo ku dem sur sa page Facebook da nga koy gis. Léegi nag ñi nga xamante ni si Cheikh, ñoom ñoo fa nekk, comme nee na mooy seen baay, sa baay nag ci boor ci biir kër gi lim la sant loolu ngay def à la lettre. Waaw, comme mooy seen baay, leen seen baay ñoom leen seen dañoo dem wéyal seen ndigalal baay, leen seen baay digal ci lañ nekkoon. Kon nag wax dëgg Yàlla, et j'en profite pour vous féliciter, ndax kat nit da ngay am kilifa. Beneen bi des mooy que ni nit da ngay dégg ndigal, waaye ñoom li ñu umpale mooy que ni seen kilifa mooy le peuple sénégalais. Seen kilifa mooy le peuple sénégalais, moo nekk seen kilifa, nekk seen kilifa kilifa. Seul le peuple est souverain. Te bañ leen fay teg dañ leen a maanaam dañ leen a élire, dañ leen a élire ci li nga xamante ni si moom moo nekk des années bien définies, mu nekk 5 ans yoo xam dañ leen a tab biir askan, ñoom dañ leen yéen bu nga demee waxuñu leen seen bàyyi ngeen fay toogal, waaye dañ leen bu ngeen demee waa kër gi yëpp ngeen fi toogal. Mais ñoom au lieu bu ñu demee assemblée ñu toogal fa ñi nga xamante ni si moo nekk waa kër gi, mais dañoo ne non, ñun suñu bàyyi la nañ fi toogal, paa bi wax loolu la ñuy def. Waaye léegi est-ce que les paa bi bëgg nekk na loo nga xamante ni si méngoo na ak ni kër gi wala doxee dëggantaan? Kilifa tamit doo abuser, Cheikh, normalement.
Kilifa warta abuser.
Waaw, bu la nit ñi rusee tamit da nga xam ne daa am lu ñu lay rusee, doo exagérer. Am loo xamante ni si da nga koy doxale. Te loo gis, Cheikh, day am li nga xamante ni si boo nekk ay loi ak itam ay règlement yu ko régir yu ñu xam ci la ñëpp du tënku. Moo tax da ngay dégg en philosophie ñuy la une société sans conflit n'est pas souhaitable. Déjà sax ça n'existe pas, mais n'est pas souhaitable. Xam nga bu ñu sañoon peut-être dëkk bi bañ a am ay conflit, mais kenn mais Waaw, mais mënta nekk.
Mënta ne.
Maanaam souhaité wuñu ko parce que conflit bi mooy tax tey, Cheikh, maanaam yow ñu waxante dëgg.
Nga metti wala ma metti, loolu mooy tax bu ëllëgee ma xam ne lii waruma la ko wax, dootuma la ko wax. Amaana kon buñ sekk, amaana kon bu ñu jotee woon waxante lu mel noonu, chaque jour mën naa woy ci erreur, dina ko def ma dala metti, du ma ci mën dara. Loolu moo tax ñu ne une société sans conflit
n'est pas souhaitable, ça n'existe pas aussi.
Est souhaitable, mais n'est pas souhaitable, mais aussi c'est pas bon. Léegi nag, li am ci ñi nga xamante ni si moom moo nekk ces députés là, waxoon naa sànq maa la ñun ñëpp xamoon nañ ni mbir mi day jàll comme une lettre à la poste, day dem rek jàll mu dugg, parce que kañ fa toogal li mu bëgg loolu la ñuy def. Léegi nag Cheikh, cette loi dafa am yoo nga xamante ne si moom moo ci am, dafa am ñaari conséquences yu ma ci noté. Je sais pas toi bàyyi nga ko xel ou pas. Mooy que ni li ci njëkk mooy li nga xamante ni si am na, ubbi nañ benn bunt boo nga xamante ne tey politicien bu dugg ku dikk bu la neexee mën nga ni da nga jubanti loi bi pour bokk. Maanaam Waaw, maanaam lii Cheikh, maanaam ni dañoo ñuul uññi li nga xamante ni si moom moo nekk suñu suturas suñu suturas dëkk.
Verrouillé wuñ ko.
Dañ ko uññi. Maanaam dañu nekk nii de weer li nga xamante moo nekk la république. Tey ji politicien bu mu neex boo dikkatee toog au pouvoir, am cette majorité parlementaire, su la neexee nga yebal say député ni leen léegi changer leen ma loi bi parce que lii def maa kon maa war a bokk.
Boole ci bu jàllee.
Waaw, d'accord, non, dama je parle. Bu jàllee Voilà, waaw.
En instance parlementaire.
Parlementaire moo tax ma quand même. Maanaam tey lii day tax aw fit, maanaam beneen politicien ëllëg bu dikkee tey dina ni man damaa am ñi nga xamante ni si moom moo nekk ñi nga xamante ni si man damaa am sama majorité parlementaire. Su ko defee man du ma leen di wax leen defal leen ma loi bi, dañu ma ko def force day te ñoom dañ koy voté. C'est parce que moom moo leen fa teg. Beneen bi ci des, parce que loolu c'est une conséquence et c'est un précédent dangereux pour ce pays. Cheikh, waruñoo jàpp suñu ay loi di ko taaye, di ko wuññu, di ko ëlbati, di ko jàllar bi. Politicien bu jóge ci àll ba rek boo dikkee da nga koy soppi. Warut a demee noonu. Sénégal waruñu kon loolu ay dérive la et c'est un précédent dangereux pour ce pays. Ubbi nañ buntu boo nga xamante ni si xamuñu fu ñu koy tëjee ci àdduna. Beneen bi des, beneen conséquence bi moo ci nomee mooy que ni Cheikh, lii c'est pas bon pour la démocratie.
Baaxul ci démocratie.
Lii day rey li nga xamante ni moo nekk la démocratie, daf koy nërmel. Te je pense que Sénégal, une grande démocratie, un état de droit comme le Sénégal, waruñu fee nekk des politiciens, une poignée de personnes nekk fi bëgg a jël suñu ay loi di ko taille sur mesure, di ko coupe. Député yi Cheikh bëgg a def seen bopp li nga xamante ni si moom moo nekk des tailleurs de la République. Mais ku leen ko bëgg a def loolu, lànk leen, parce que aussi au delà de moom mi leen choisir, askan bi ci boppam moom moo leen tànn pour ngeen toog ko fa ngir saytu li nga xamante ni si moom moo nekk problème mu sénégalais. Mais au lieu de régler le problème des Sénégalais, ils sont en train de régler le problème d'un seul homme politique bu nga xamante ni si amulul Sénégal benn njëriñ.
Est-ce que
Benn njëriñ amulu ko réew bi, dara def ko fi. Du ba muy wujje, du ba muy nekk ci kujje ga, du ba muy nekk ci donkaasi ki. Waa léegi kii ku la amatul njëriñ, léegi lan moo tax ngay xataraay ci moom ne parfois da ngay taay ay loi pour mu bokk? C'est cette loi là, man li ma gëm mooy que ni loi la boo xam ne dañ ko teg uniquement pour que waa ji bokk. Te lii firndeel ni pour waa ji bokk kese la, mooy que ñoom dañuy wax ni loi bi day rétroagir. Xam nga wax naa oui, la loi ne rétroagit pas, sauf que il y a li nga xamante ni moom moo nekk xaw ma lan, une loi plus douce. Bu fekkente ni dañoo condamné ci crime wala condamné la 5 ans, ñu wàññi ko. Loi boobu de rétroagir yu mel noonu. Wala sauf que moo nekk maanaam le législateur wax ni loi bi day rétroactive. Mais surtout aussi li nga war a xam mooy que ni ci li ñu tënkoo ci dialogue politique mooy que ni ñoom d'accord woon li nga moo nekk la rétroactivité de la loi ci li nga xamante ni si moo nekk dialogue politique bi. Te boo xoolee baax bi mu turee wax na ko ci seen conférence de presse bi, comme quoi que li nga xamante ni si moom moo nekk L29 bi ñu war a moytu ak L30 bii nii pour mu nekk prêt, kii bi nga xam ne moo nekk modification du code électoral bii nii mu nekk prêt, projet de loi bi nga xam ne président balance nañ ko keroog fële ca primature, excusez-moi, ci page présidentielle, te ñu war koo présenter tey jii ci li nga xamante ni si moo nekk conseil des ministres. Mimi Touré dégg ba loi boobu noonu du rétroagir. Waaye léegi kon comme ñoom nee nañ loi bi présidence dugal bi ñu war a dugal du rétroagir, léegi lan moo tax député parce que bëgg di seen loi bi day am rétroaction, day am rétroactivité? C'est parce que lenn dong di mooy que ni seen waa ji mën a bokk ci ay élections. Li mooy dëgg, c'est une loi taillée sur mesure pour l'éligibilité du grand bi en 2029. Li moo am.
Di grand bi.
Waaw.
Jërëjëf.
Noonu laa ko mën a waxee, boo amee benn phrase bëgg na jub ci ma ji.
Noonu la sax, ndaanaan nga. Ok, ba tey dafa am un dernier jeton misé sur le Conseil constitutionnel. Est-ce que jàpp nga ne par Aïssata Tall Sall wax na ko démb, mu ne déposé nañ wala sax bind nañ ba noppi li nga xamante, parce que gars yi en préambule dañuy préparer toute conséquence ci wàll bi. Est-ce que jàpp nga ne tey bu ñu demoon ba Conseil constitutionnel daal di addu ci mbir mi ba rejeter sa candidature, jàpp nga ne peut-être ça sera la fin du conflit polémique?
À la fin du conflit entre qui et qui?
Waaw, peut-être ay candidature et consort, parce que dañ xam ne ça comme yàgg nañ ko di xeex, maanaam ji c'est définitif selon la loi et le droit.
Maanaam bu ñu
Une fois que le Conseil constitutionnel valide cette proposition de loi, est-ce que ça va permettre aux hommes politiques nag ñu xam ne léegi L29 et L30 se sont restés constants ci loi bi?
Wax ji mooy que ni Conseil constitutionnel daf ko dul valider. Du valider dara, boo dem ñu ko rejeter. Li fu mu jëm?
Fan la jëm?
Fu mu jëm? Ñi maanaam ñoom, maanaam fi ñu ko jaarat yépp sax, gars yi précipité nañ ko. Def nañ ci lu leen neex. Bu ñu demee vice de procédure la leen di njëkk a dàqe bu ñu sàgganul, parce que ñoom tàmm nañ di leen wax ne da ngeen def vice de procédure wala vice de forme yu mel noonu. Xam nga tàmm nañ ko, ndax ñi nekk ñoom amuñu ay conseil juridique, amuñu ay conseil technique yu leen wax ne leen lii loi bi war naa jaar war a jàll. Man de Cheikh, li ma gëm mooy que loi bi buy dem Conseil constitutionnel, gars yi di ko tëmbal géej comme ni mu def loi Amadou Ba bi, parce que lii sax amul lu fi nekk, amul lu ci am dëgër laay lu war a tax ñu koy def. C'est parce que la loi est générale et impersonnelle, loolu dañ ko war a bàyyi xel. Mais bëgg a tëgg une loi pour une seule personne, bëgg ni ngeen naan day dem Conseil constitutionnel, bu ko defee ñu naan dañ koy valider, fu ñu valider jëm? Man de je pense que Cheikh, tey Conseil constitutionnel, li nga xamante ne si moo nekk les projets de loi président bi jàll, man gëm naa ni ci laa am, maanaam ci laa am yaakaar à, waxuma la 100 % de, ci laa am yaakaar à 30 % que li nga xamante ni si moo nekk le projet de loi bu nga xamante ni si des députés yi nga xamante ni ils ne maîtrisent même pas le droit, ñoom nee ñoo koy ñoo ñoom ñoo ko yóbbu. Bu ñu xamoon dara ci droit sax, Cheikh, damaa de wax dëgg Yàlla, waruñoo war a xalaat seen fukki xel. Waru leen a may ñu naan dañuy abroger article 30, di modifier li nga xamante ni si moo nekk article L29, naan day am lu ñuy coppati di ko ci génne, am lu ñuy jël naan dañ ko ci bàyyi. Te yaakaar naa démb li nga xamante ni si madame Aïssata Tall Sall daal dina koy yëkkati leeral ko ci loi bi, loolu leer na nañ ni ko nga xamante ni si une avocate de haut niveau lim ñu wax démb ci lu leer nañ ci droit. Cheikh, loolu ku mu doy gisatuma looy doy ci droit. Li mu wax démb dafa leer nañ ci li nga xamante ni si moo nekk loi bi. C'est un loi dangereux bu nga xamante ni te moom neen daf koy attaquer devant le Conseil constitutionnel. Te man li ma gëm mooy que ni ce loi là sera justement du froid dans lu xëddeen biir géej lu ñu koy tëmbal. Du mujj fenn ngeen dem delluwaat. Parce que Cheikh, ñii tamit dañoo miin gàcce, quoi qu'on puisse dire. Miin nan baagan.
Gàcce constitutionnel.
Gàcce constitutionnel, ils ont l'habitude du gàcce constitutionnel.
En tout cas doy na waar de. Peut-être incha Allah rabbi du yàgg, parce que Conseil constitutionnel moom, société civile ñoo war a bind, wala opposition bind, wala journaliste, wala un Sénégalais lambda comme ku mel ni man ñoo war a bind. Mais de ce fait, comme Aïssata Tall Sall bind nañ xaar rek.
Nañ ko bàyyi ak moom.
Nañ waaw, parce que Conseil constitutionnel, il paraît que bu ñu leen bindul même duñ ci àddu, dañuy Ok.
Non, duñ ci àddu, foog ñu bind leen. Bu doon cour constitutionnel, bu dee cour constitutionnel nag, yaakaar naa mën nañ cee àddu sans peut-être ñu bind leen. Mais bu dee Conseil constitutionnel, ñoom fekk bindoo leen duñ, foog nga interpeller leen, ñu dokki àddu ci li nga xamante ni si moom moo nekk biir bi. Comme actuellement man je pense que vraiment maanaam Sénégal kenn donc lañ tase muy ki nga xamante ni si moom moo nekk Aïssata Sall. Maanaam moom dong fi ne moo fi nekk juriste daanaka bu am benn ndëgër laay bi bu ñu mën a aider ci leen des questions juridiques, parce que bu dee ñi nga xamante ni si ñoo nekk assemblée, bu leen yaakaaree bay boo ñëw lafu ji, ndax ñii mënulul seen bopp dara.
Ok, jërëjëf. Dañuy ñëw ci beneen actualité. Ngeen gën di abonné ci Live Sénégal TV di xew Galsen. Dañuy ñëw.